3DD Record.
Yo, boy fépp, Trap Star Joker. Même boo nekkoon ci Lamborghini dooma raw, yokkal vitesse bi ñaali dooma daab. Dàqoo ma dara biir si dudul wax kalaas ma dum la tontu yaa ko taal. Teg sama bër fu sori ba fa yóbbu rab bi, yow nga jël sa ba teg ko ci man. Mësuma dem soirée laaj ko Pape Ndiaye, moo tax bitches duma leen baal. Welcome to Mbour City, ñu jox la daaju gën a fort whisky, ñi gën a sikka ëpp nday sikkim. Soo bëggee dund na wax ji fing eh boyax la borom Mbour ak Sénégal. Taluma fecc ni nga bale baal, même boo nekkoon moo seigneur dooma paal. Barki Cheikh Omar Fouti gërë ba ma taal. Tegil tànk te nga gasa kambu ne ma karo kaar xaar mbay ma jaaga makk doom la ci sa bopp rappeur ba seen deret seen fata barakala. Toog ci asamaan yi di ko tàngal sunu soo di lëmbe ba sa koolu mama. Ku fi jub ba dugg ci man dootoo dégg lu dul ci sa nopp ratatata. Dee ni mu koy defee dafa bon, kon baa ma jox ko melo mani toox. Soxlaa ma sa soutien bi ci duma ween corona maa koy metti ba sa gool. Sotti asib ci sa xootu taati ba ngeen yuxu wàllu yéenay sooda mama. Duma teggi tànk ni ku dëgg milliard waxal doome raami maa sit emisaka. Di nga sukk sukk boo koy sikki sàkka gënal upp upp naa ko gën a tàngal foog sa kuddu kuddu dute di nga lakka sagale juddu juddu su ma bëggee Dakar nga job soo bëggee ku la piik yonent yëpp bitch maasi king. Yàlla ma yooni pour ma fësal li duma la tontu budul waxu jiis. Tooñ ma ma wan mu ma këriñ di dugal ay 3 points man la kër yi sa bopp rabat si dëxin fa usine gaz bi concurrence ak jàllo këriñ. Wooye ma baaba sinon naa la defu mal ennemi ci match amical nga dama bàyyi mu sedd gaay bëgg ma naan mais doome rami naa ko tàngal ba nga maar. Xëjo xëjo bi la jaru ko fit na ma suude couronne bi sam bopp bi pis sànnil pikk sànni wale se miñ ndaxte benn ba rek lay fay li joor boyaax fépp ba cri cro jënde lemur gi ni ip soo nekk si trône bi di foo même iblis maa ko jaaxal ni koor ëpp la fan sa koñ. Même yow sax ma nekk sa xol fëkk loxo ci poche maa ngi ci coffre ëpp na bëggi vëpp maa ngi ci kaw. Sotti asib ci seen xootu taat yi ba ngeen yuuxu ay yaya ba dugg Gambi tàngal seen xol yi ni nga jox ma man mi ba seen xol yi mujjee xool ma suy si kaani. Reni rappeur yëpp seey fëgg dënn maa fi ne à part boya fépp ko ci teg feex lu jë safara pour mën feex kombak ombak aca ale attaque di ko tàngal sagal di ma macal mito ñàngal mata kulli banta waxal ma taddi nañoo naa ko matal. Yaa njëkk a tàngal mujje ut galas tut ay deret man ni boucher ci terrasse maa ngi ci asamaan yaa ngi ci terrasse kamikaze buru fetal du pétal feesa rappeur di ko dibi fokk bokk birik son yi des na 1000 giga ngandam xel bu ëpp bigi te bi le mu génn uti ko ni di zixa enchaînement yi moo lay faj même ci biir hôpital yi maa koy tooj. Lu tax son bi amul refrain nataa bi moo ñu bëgg a xooj yaa punchline yi di la gaañ même docteur bi ni nga da koy faj. Bu dee yaa koy tàngal ma la neige ma teewul ñu koy tàngal ba sa kooñ. Jàng naa histoire sem 2 mais nag taluma xeex teewul naa ci sotti kaani def la cicatrice jam sa bët yi fit la feer danga ma may riir ma gën a ree ga moo ko ni miskin bu am liggéey yéeg di liggéey ba wàcc liggéey gumba nga bu toog di tànn ceeb boyax fépp di ko tooj ni kaasu verre bu wadd buur bi ñëw na na wax ji dàkk mais ba tuddee samba teewul naa la bàcc. Nekkuma marichou te ñu ngi may takkal poot ñi nga kaasa ñoo lay takkal poot waxi doof dëgg mënul weesu nopp ci sa fon noonu la bëree samay son. Booy dama lakkal gaay comme dibiteri gaz bu mag la wala kilo këriñ da nga xeeb sa bopp ni kuy imité nit. Est-ce que booyax nit la laaj ko riche homie doo ko mës a gis ne ji ko nit li may def doo ko gis ne pi comique xam ay oji ak ay hypocrite yaa ngi ci taatu jeegi da nga pi so bitch ak lu biir ci safara maa ngi ci samay vibes di ko taal lépp seen fan ni ku sant fay li ngeen biri bitch maa ko taas maa fëkk. Waa biir bi jeex na de waa lekk.